Wóolu leen imaamuna te wóolu sayyidu ruuhuna ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Gëm wóolu leen imaamuna te wóolu sayyidu ruuhuna ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay nu aljana.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala habibika wa rasulika sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa imaam al axirin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya ayyuha almustamicuuna alkiram, nuxayikum bi azka taxiyati alislaam wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Kon mbokk yi tedd yi ñuy déglu, gannaaw ba nu tàmbalee sunu kàddu ci tur Yàlla muy bismillaahi rahmaani rahim, ñi ngi wéeru ci moom sunu borom buur bu màgg bu tedd bi, di sàkku ci moom it ndimbal, di làqu ci moom ngir mu musal ñu ci yàqkat bu mag bi di seytaane ak i ñoñam ak i àndandoowam ak njabootam. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu boroom Yàlla na dotte ay xéewalam ci sunu sang, sunu soppe Seydina Muhammad. Yàlla na ko Yàlla dotti ci njabootam gu tedd ga, Yàlla na ko Yàlla dotti it ci saabaam yu tedd ya. Kon fa tabaarakallaahu ñi ngi yëkki nuyoo yu tedd, di yëkki itam ziyaara yu tedd, di ko jëmale ci mboolem ñi nga xam ni ñi ngi ànd ak ñun fii ci seen émission waxtaane téere diine ji fii ci rajo Jàmmalaay FM 92.3. Ngeen mën ko amit ci www.layen.sn, ci jàppandalit gu am ci situ Nuurul Mahdi. Fa tabarakallahu, waaye nu koy defee ci émission bu nekk mooy balaa ñoo dugg ci waxtaan wi ñu yëkki ay nuyoo yu tedd, yëkki it ay ziyaara yu tedd, yëkki it ay ñaan yu tedd, di ko jëmale ci ku tedd di xalifatu seydina imaamilaa il mahdi alayhi salaatu wassalaam, di seydi Abdullahi Ibnu seydina Isa ruullah, ayadahu llahu wa nasarahu wa ataala umrah. Baay Abdullahi, yal na Yàlla yokk xéewalam. Baay Abdullahi, yal na Yàlla yokk suturaam. Baay Abdullahi, yal na Yàlla yokk nooteelam. Fa tabarakallahu, ñu ngi ñaanalit mboolem xulafaaw yi, Yàlla defal leen ak jàppandal ak tawfiix, Yàlla defal leen wér ak sutura, defal leen teraanga. Ñu ngi ñaanalit fa tabarakallahu njabootu Seydina Limaam gu tedd gi yépp, di ñaan Yàlla na Yàlla dolli leen jubale, Yàlla na Yàlla dolli leen xéewal, Yàlla na Yàlla dolli leen sutura. Kon fa tabarakallahu ñi ngi ànd ak yéen ba tey ci seen émission téere diine ji, ñu koy amal altine bu jot ci 20h30, waaye di leen ko rediffuser alxemes ci midi. Ki leen koy amal nag di seen mbokk, di seen xarit Ababacar Laay, ñu bari gën koo xam ci Mbay Baas. Ñu ngi am mbégte it di ànd ak sëñ Maxtaar ci wàllu technique bi, fa tabarakallahu, moom it ñu koy ñaanal Yàlla sunu boroom yokki xéwalam. Kon ci seen émission bee passé Duggoon nañu ci nattu yi nga xam ni fa tabaarakallaahu sunu boroom nattu woon na ko Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, waaye sunu boroom it nattu woon na ko njaboot gi nga xam ni ñoo ko toppoon, ndax woote ba jib na, jàmm Yàlla yi ñi Yàlla baaxe ñëw nañu gëm si, waaye it noon ñi taxaw nañu ne woote bi du fi demee. Noonu yi lan moo doonoon seen pexe? Dem rambaaje Seydina Limaamul Mahdi ak nasaraan bi nga xam ni moo fi nekkoon. Nasaraan bi ñu jàpp ni moo yoroon kàttan, moo yoroon pexe, moo yoroon doole. Fa tabaarakallaahu nasaraan bi jóg na ak i pexeem, ñëw na kër Seydina Limaamul Mahdi yu. Ba mu ñëwee Yàlla may na Seydina Limaamu ndam ci seen kaw, ndax ñëw nañu ànd ak 40 gawar. Seydina Limaamu di génn góor dong, mënuñ ci moom dara ba mu dàq leen ñu daw. Waaye dañu dem wutiwaat doole. Ba ñu utee doole, sunu boroom déey Seydina Limaamu ne ko ndaw lu nekk gàddaay war na ko, guddik tey gi bu ci fanaan Yoof. Noona ba Seydina Limaamu jullee timis ci la ànd ak lenn ci ay saabaam topp àll bi. Lenn ci ak njabootam waxoon nañu suñu dars bi weesu fu ci nekk fa mu leen rawale, waaye moom mi ngi topp àll bi fa tabaarakallaahu ngir gàddaay. Ba mu demee ba Malika gis nañu la fa xew, 3 fan ya mu fa def. Noona nag ci la feeñu ña ko doon seet, ànd ak ñoom dem ci nasaraan bi. Nasaraan bi it def pexeem jàpp ko yóbbu ko Gore. Waaye bis bi Seydina Limaamu njëkk def Gore, Seydina Limaamu moo nga fa yegg daanaka ci takkisaani àllarba. Waaye yóbbu gënu ko yóbbu am na màndarga, ndax Tafsir Maxtaar Lo mi ngi koy wax ne wala ma zahaba saydu maahum ila beer ja'aluhu fi sijnihim. Mu ne ba sang ba ànd ak ñoom dem ca béer muy Gore, dugal nañu ko ci seen kaso ba. Waaye am na lu fa xew muy lan? Wa athaara allahu saxaabatan sawda fiiha matarun maa riixin shadidin tahdimu baad al binaai li shiddatiha. Mu ne Yàlla dafa amal niir bu ñuul kukk ci kaw asamaan, niir gu ànd ak taw ak ngelaw lu tar goo xam ni màbb na lenn tabax sax ngir tar ga mu taroon. Moom la naan ba maam duggee taaxi beer tuut kon kiraamaam ya feeñ, dënub nawet jib na noor boobee ba tey kenn du laal bay lay keroog ñey wu weex tiital na waa beeroo. Bay lay amul maas njoolo yaay boroom diine, xalal nga nu yoon leeral nga ngirum diine. Ba maam duggee taaxi beer tuut kon kiraamaam ya feeñ, dënub nawet jib na noor boobee ba tey kenn du laal bay lay keroog ñey wu weex tiital na waa beero. Bay lay amul maas njoolo yaay boroom diine, xalal nga nu yoon leeral nga ngirum diine. Mu ne kon asamaan saa ngay dënnu, taw baa ngay sotti, ma ngay ngelaw. Ci bis boobu nga xam ni ci lañu jàppe Seydina Limaamu dugal ko ci kaso. Mu ne ba taw baak ngelaw la yàq na lenn ci tabax ngir tar. Sunu waykatu wolof it am na lu mu ci dugal muy ñey wu weex wa.
Tiital waa biir te ñay baaxoowu nu ko woon gis Gore. Mu ne xatta xaraja axadul majzubin wa yajri fi lfijaa'i yadribu ribaax wa yaqulu bi a'la sawtihi: axriju haza sayd, in lam tuxrijuhu tuxliku sarian. Mu ne noonu benn majzub, muy labbe boo xam ni dafa muy moine ñi nga xam ni dañuy faral di wéetal seen boroom, di tëju lu yàgg, moo génn di daw ci mbeddu Gore ya, di dóor tabax ya, di wax ca baatam nu mu gën a kawe ne: génne leen sang bii, bu ngeen ko génnul dey di ngeen alku lu gaaw. Mu ne kon wala ma faziu li tilka riix, ba ñu jàqee nag ci ngelaw loola, axrijuhu min zalika sijn, ci lañu génne Seydina Limaamu ci kaso boobu. Wa adxaluuhu fi rabain waasi, ñu dugal ko ci taax bu yaatu. Wa farashu lahu firashan jayidan jiddan, ñu sampal ko fa lal bu baax. Wa sabbu fil beyti ramlan kathiran wa tayyabuuhu wa nasabu lahu xidran li ajli lmaai wa jacaluu lahu fi lbeyti kullu ma zannu annahu yuhibbuhu ka tasti wa gayrihi. Mu ne noonu ba ngelaw la tare, asamaan siy dënn, ñu jaaxle, majzob ba génn ne bu ngeen ko génnewulee di ngeen alku ci lu gaaw. Nee na ci lañ ko génnee ca kaso ba nag, ñu dugal ko nag ci kërum taax ma, sampal ko fa lal bu am solo bu baax, def ca néeg ba suuf su bari, def fa gët, ñu sampal ko fa ay ndaak yooyu nga xam ni pour fu muy mën a def ndox. Ñu def ca néeg ba daal lépp loo xam ni njort nañu ne moom Seydina Limaamu dina ko soxla, lu mel ni ki satalaak sijaadaak yu demee noonu. Noonu it wa axtaaru lahu imraa saaliha muumina bihi li tatbaxa lahu maa yuhibbu min altaami walsabuuxi wa yaqtacuuna lahu kullu yawmin quutan wa idaaman wa kullu ma zannu annahu yuhibbuhu. Mu ne noonu ñu tànnal ko moom Seydina Limaamul Mahdi yu soxna su sell, soxna soo xam ni bokk na ci ñi ko gëm, ngir mu koy toggal li nga xam ni moom la bëgg ci ay ñam, di ko defaral ay ndékki. Te it nag ñu dogal ko bés bu jot di ko jox ay ndawal ak i rënd ak lépp loo xam ne rek njort nañ ni moom Seydina Limaamu dina ko bëgg. Ñu koy wa yazuruunahu kullu yawmin wa yactaziruuna ilayhi bi qawlin xasanin wa laamu ixwaanahu. Mu ne ñu koy nemmeeku fa tabaarakallaahu, di ko toppatoo, di ko weg ci ay wax, di wax ak moom ci ay wax yu am wegeel. Mu ne maa kaanu yuctaanuhu lil mara min quutin huwa rizqun lil mar'ati li annahu laa yaakulu wala yashrabu illa zawxa cheyin qalilin min albatiq aw albuxuul aw shurbi alqalil min allaban la gayra zalik. Mu ne Seydina Limaamu la mu fa nekk lépp nag, loolu nga xam ni dogaloon nañ ko di ko jox ci wàllu dépense, ci ay ndawal ak yu mel ni ki noonu, mu ne wërsëgu ndaw soosa la, ndax moom Seydina Limaamu lekkam bariwul woon, lu dul rekk daf daan ñam lenn ci xaal wala lu mel ni ki ñam bi, wala muy naan lu tuuti ci meew. Mu ne wa lamma kaana fi dalika al beyti Daaw xisiisahum wa ruhbaanahum li yanzuruhu. Mu ne bi mu nekkee ci néeg boobu ci lañ woo seen labbe ba, seen prêtre ba, ngir mu gis ko, ngir mu xool Seydina Limaamu. Mu ne walamma jaa ahaduhum waraahu xaafahu jiddan walam yaxdir an yandurahu. Mu ne kenn ci ñoom amuloon fitu janoog Seydina Limaamu jaxran. Mu ne walam yaxdir an yanzuruhu, ginnaaw mënuñu ko woon xool ci janoog moom. Wa talaba, mu sàkku moom seen labbe booba, miraatan, seetu, kabiran, bu rëy, nasabahu amaamahu, mu teg ko ci kanamu Seydina Limaamu, li yanzuruhu fiiha, ngir xoole Seydina Limaamu ci seetu booba, ndax boobu mënul janoog moom. Mu ne iza kaana yanzuru fi tilkal miraati, bu xoolaan seetu ba rek, iza iltafata ilayhi saydu taraka nazar wa iza adbara yanzurahu. Mu ne bu Seydina Limaamu wëlbatikoo, nee na mu daldee daw dawal gisam, ndax mënul janoog Seydina Limaamu. Bu Seydina Limaamu sëggee nag, mu daldi koo xool. Wa lamma atamma nazarahu xaraja wa axlaqa al baaba wa qaala li nasaara. Mu ne ba mu paree ca xool ba nag, mu génn tëj bunt ba, daal day wax: haza ibnullahi, kii day doomu Yàlla la. Maa taxtaajuuna ilayhi? Yàlla nañu ci Yàlla musal, Yàlla amul doom, lam yalit walam yulat, waaye seen waxin la. Mu ne wa maa taxtaajuuna ilayhi, lan ngeen namm ci moom? Farji'uhu ila daarihi, ki na ngeen ko delloo këram. In faaltum bihi maa yusibuhu taxlikuuna sarian, in faaltum bihi maa yusiuhu taxlikuuna sarian. Bu ngeen ko defee lenn lu koy lor rekk, di ngeen alku ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Waxaalu la, ñu wax ko ne: farji ila daarika, dellul sa kër yow Seydina Limaamu. Fa qaala, mu wax moom Limaamu: laa arjiu ila ma'i Tafsir Abdoulaye Diallo, duma dellu mukk lu dul ne dama ànd ak Tafsir Abdoulaye Diallo. Ndax ba ñu ko jàppee di ko tëj, dañu ko jàppaleeg taalibeem ba, saabaam bu tedd ba, gorom ba di Tafsir Abdoulaye Diallo. Mu ne wa huwa sabaxa an i'taqaluuhu li ajli qawli al a'daai fii, ndax moom it dañu ko jàppoon ngir wax ya nga xam ni moom la noon yi waxoon ci moom. Mu ne waxaala li seyduna imaamallahi, Seydina Limaamu wax na ma ne: lawlaa Abdullahi Jàllo laa asbutu fii béer akthara min salaasati ayaam. Bu dul woon Ablaay Jàllo dey, duma sax Gore googa lu ëpp 3 fan. Wa makatha fiha salaasata ashhur li ajli Abdullahi Jàllo. Mu ne mu sax fa nag 3 weer ngir Abdoulaye Diallo ma nga xam ni moom la ñu fa jàppandoo nag moom. Mu ne wa zalika misdaaqu qawlihi fi awalil amr. Mu ne loolu mooy dëggal waxam ca njàlbeenu woote ba moom Seydina Limaamu, ba muy wax salaasatu sanawaat, 3 at, wa salaasatu ashhur, 3 weer, wa salaasatu ayaam, ak 3 fan. Mu ne wa lamma tammatil ashhur taraku Tafsir maahu. Ba 3 weer ya matee nag, ci lañu ko bàyyi mook Tafsir Abdoulaye Diallo. Mu ne walama samia asxaabuhu fi madinati Dakar xudumuhu ilayhim jaa'uuhu li yaji'u ma'ahu ila madinati Dakar fi daari tilmisihi al akbar wa xalilihi alsadiq wa wazirihi wa xalifatihi fi salawaati alxams Abi Bakrin Silla. Mu ne ba saaba yi déggee ne moom Seydina Limaamul Mahdi yi dafay ñëw ca Ndakaaru, ñu ñëw nag daldi ànd ak moom ngir fa tabaarakallaahu gunge ko, jóge Gore dem ci kër taalibeem booba nga xam ni mooy Tafsir Abdoulaye, mooy Tafsir Cerno Mbay Silla, ka nga xam ni mooy xaritam, nekkoon jëwrinam, nekkoon nit kuutlaayam ci julli juróom ya. Nee na kooka kamu ci jublu mooy Abi Bakrin Silla, muy Cerno Mbay Silla.
Mu ne wa lamma nazalu fi xaryati Gore wa sallamu alayhi wa farixu li ru'yatihi. Ba ñu yegsee Gore nag ngir jël Seydina Limaamu ànd ak moom ngir gunge ko, ñu daldi ko nuyu, ñu bég ci gis gënu ko bég, ñu bég ci gis gi ñu ko gis fa tabarakallahu. Mu ne wa kaana al aadaau yafraxuuna li aybatihi, fekk booba noon ya kontaan nañu ngir fàddu gu Seydina Limaamu fàddu woon diir googu nga xam ne mi ngi ko nekk Gore. Wa zannu fihi zanna suu'i, ñu am ci moom ñaaw njort, jàpp ni moom jeexal na tàkk, wooteem bi moom fay na. Walam yaalamu anna ahlallaahi laa yufaarixuuna shidda wal ibtilaa, ndax boobu xamuñu woon ne ñoñ Yàlla yi day ñoom duñu tàggoog tartar ak i nattu, duñu tàggoog mettit ak i nattu. Suma xaama maahum assaydu li rujui ila daarihi wa watanihi. Noonu nag Seydina Limaamu taxaw ànd ak ñoom nag ngir wëlbatiku dellu ci këram, dellu ci fa tabaarakallaahu dëkkam. Wa baka ahibaauhu assaakinuuna fi xaryati Gore, soppeem ya nga xam ne ñoo nekkoon Gore daal day jooy li kasrati ataihi wa juudihi lahum, ngir mbaax gu Seydina Limaamu baaxoon ci ñoom ak tab goo xam ni moom la tabe woon ci ñoom. Li annahu kullu mawdiin nazala fiihi dayfan yutcimu ahla zalika al mawdi wa yaxdi xawaijuhum xata yartaxila minhu. Mu ne fa tabaarakallah, ndax moom Seydina Limaamu bépp gan bu fa mos a ñëwit dina la leelal, dina faj sa aajo ak jaam bu mënti doon ci jamono ja nga fay nekk ba fa tabaarakallaahu ba ngay laxas. Mu ne wa lamma ru'iya maa ashaabihi fi marsa Gore ala saaili lbaxri daahum ashaabu sufuni wa xaala rajulun minhum. Mu ne ba nga xamante ni nii gis nañu ko moom Seydina Limaamu ak saabaam ya ca pooru Gore ba, ca tefesu géej ga, boroom gaal ya daldi ko woo. Wa xaala rajulun minhum, kenn ci ñoom wax: ji'u ila safinati, ñëw leen ci sama gaal. Wa axtaaraha Seydu, Seydina Limaamu daal di ko tànn, daal dee tànn gaal ga mu galeen jaam Yàlla boobu woo. Lakin ittaba asxaabahu fi ma axtaaruhu wa daxalu safina lati ixtaara asxaabahu. Noona saaba ya mu tànnoon tànn beneen gaal, jàpp ni gaal googu amaana moo ëpp solo, moo gën a rafet. Ah, Seydina Limaamu ànd ak ñoom ca gaal ga ñu tànn. Wa tawajjahat maahum naxwa Tëngéej wa tarakat tarixatu Dakar. Noona gaal ga ñu dugg, au lieu que mu dem Ndakaaru, demul Ndakaaru, dafa daldi jubali booru Tëngéej, ca fekk ñoom ñu nga doon jëm Ndakaaru. Wa tarakat tarixatu Dakar allazi yuriduuna, Ndakaaru ga nga xam ni moom la ñu bëggoon dem, gaal ga awul noonu, dafa aw yoonu Tëngéej. Wa wajadu safina lati kaanat xad ixtaaraha Seydu zahabat ila Dakar xataa rajaat. Noona gaal ga Seydina Limaamul Mahdi yu tànnoon dem Dakar bay wàññeeku. Suma xaala saaxibu tilkal safina, boroom gaal googu daal dee wax: yaa cheikhu, yow sëriñ bi, ji ila safinati, ñëwal ci sama gaal. Waxaala Seydu li asxaabihi, Seydina Limaamu wax ay ñoñam, wax ay saabaam: fal nazhab fi safina lati kuntu ixtartuha. Waaw, tee ñoo dem ci gaal gi nga xam ne moom laa tànnoon rek. Suma axbarahum imaam Allahi bi annahu law ijtamaa annaasu fi sidqin wa xaala huwa kaziban la yasrifanna Allahu kazibahu sidqan wa sidqahum kaziban. Seydina Limaamu ne xamoo leen ne bu ma waxoon lenn loo xamante ni dafa safaanoog dëgg, nit ñëpp booloo wax dëgg, sama wax jooju safaanoog dëgg, Yàlla dina ko jël def ko dëgg, seen wax jooju di dëgg, Yàlla dina ko jël def ko fen. Mu ne wala ma nazalu min alsafinati ila albarri tawajjaa seydu naxwa daari xabibihi wa xalilihi wa tilmisihi al akbar Abi Bakrin Silla.
Mu ne noonu fa tabarakallahu ba ñu yeggee Ndakaaru, Seydina Limaamu ànd ak ñoom jëm ci kër soppem ba, xaritam ba, taalibeem bu mag ba ñu koy wax Abi Bakrin Silla, allazi kaana xabla daawatihi aaliman aabidan warian aadilan. Mu ne Cerno Mbay Silla njëkk wooteb Seydina Limaamu xamaloon nañ ko ci boroom xam-xam, aaliman aabidan, di jaamukatu Yàlla bu mag, warian, di ku sàmm, aadilan, di ku maandu. Wa kaana qaadi lbaladi 14 sana. Mu ne nekkoon na fa tabarakallahu qaadi, di attekat foofu ca Ndakaaru ci diiru 14 at. Wa lama zahara saydu ahli zamanihi al imaamu almuntazar maa zuhuri ajaibihi aamana bihi wa saddaquuhu. Mu ne nag ba Seydina Limaamul Mahdiyu kay sangub jamonoom feeñee ànd ak ay kéemaanam, mu gëm ko, dëggal ko. Aamana bihi wa saddaqahu li annahu araahu llahu alaamatahu ru'yan xabla zalika fi lmanaami. Mu ne ndax sunu boroom wanoon na ko ay màndargaam ci gént, njëkk ci gént, xabla zalika, njëkk loola, njëkk sax Seydina Limaamul Mahdi di woote, sunu boroom xamaloon na ko ci gént. Wala ma aamana bii azza lahu ahlul baladi min alqadaai li imaanihi bihi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba mu gëmee Seydina Limaamul Mahdi nag, ci la ñooñ réew ma waa Ndakaaru e fa tabarakallahu dalde tekki ndomba tànkam ngir gëm gu mu gëm Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, wa huwa ay Abubakar as-Siddiq. Waaye lam yubaali bi azlihim lima amana bi saaxibi zamani allazi kaana yawaddu ru'yatuhu kullu muminin wa mumina. Mu ne waaye nag moom faalewu leen woon, faalewul woon ndomba tànkam yooyu ñu tekki woon ci gëm gi mu gëmoon borom jamono, ka nga xam ni ngéejoon a gis ko bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Lakin laa yusaddiquhu illa man wafaqahu llahu bi fatlihi wa nicmatihi wa rahmatihi kama kaana ahlullahi al awalin. Waaye nag moom Seydina Limaamu du ko dëggal, du ko gëm lu dul ku Yàlla dëppale ay mbiram ak ngëneelam fa tabaarakallaahu ak i xéewalam ak yërmandeem, nit ki mu demee woon ci ñoñ Yàlla yu njëkk ya. Mu ne wa lamma rajaa min mixnatihi wa nazala daara xabibihi wa sadiqihi al akbar wa cheikhul islaam Abi Bakrin zawajuhu bintahu alkarima wa makasa fi daarihi muddatan tawil wa qaala lahu maliku nasara. Mu ne ba Seydina Limaamu jógee nag ca nattu ba, nee na wàcc na kër xaritam ba di soppeem ba di xaritam bu mag ba di cheikhul islaam, di sëriñ ci yoonu diine islaam, ñu koy wax Aboubacar. Mu ne ba Seydina Limaamu nekkee këram nag, may na ko doomam ju jigéen ja fa tabarakallahu ju tedd ja. Mu ne Seydina Limaamu sax ci këram, kër Cerno Mbay Silla, diir bu yàgg. Noonu nag kilifay nasaraan yi daal di ko wax moom Seydina Limaamu: laa tarja ila daarika, bul dellu sa kër, xataa nu xaasima xawmaka lazina washu baynana wa baynak xatta afsatna daarak wala natrukuhum xataa yaxdu laka ma talafa fi daarik. Mu ne ko doo dellu sa kër Yoof lu dul ne dañu la àtteeg say ñoñ ñi nga xam ne ñoo la rambaaji suñu diggante ak ñoom ba nu yàq sa kër. Du nu leen bàyyi lu dul ne dañu laa fay la nga xamante ni moom la ñu yàq ci sa kër. Wala ma daaw xawmahu wajtamau fi maxkamati nasaara wa saddaqu fi kulli ma qaala wa kazzabu xawmahu fi kulli ma qaalu wa talabu ridaacu wa qaalu lahu nadfacu laka ma talafa fi daarik wa natbau xawmaka li annaka xad Fasadat daaruka bi sababihim wa qaala lahum utrukuhum taraktuhum lillahi. Ba nu woowee ay ñiñam nag, ay ñoñam, moom Seydina Limaamu, ay mbokkam, ñu dajale leen ca Kadiba fa ñuy àttee, ñu dëggal lépp loo xamante ni fa tabaarakallaahu amoon na, bi maanaa ñu xam ne ñoom lañu doon wax ay duural la yu ñu duural diggante Seydina Limaamul Mahdi ak nasaraan bi. Noonu ñu nangu ne ñoo tooñ Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, ñoo ko jaxaseeg tubaab bi ba liy xew-xew ba ñu yàq këram. Noonu ci la ñu nangu ngir pen yooyu nga xamante ni ci lañ leen teg ci kaw ñu fay Seydina Limaamul Mahdi lépp loo xamante ni nii yàqaloon nañu ko. Seydina Limaamu ne baal naa leen ngir Yàlla. Kon nga gis fa tabaarakallaahu demu Gore bi lu bari lañ ciy jànge ci dundu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Dëgg la, jaar-jaar bi Seydina Limaamu jaar Gore am na lu mu symboliser ci baatin, moom lay tuddee la dimension spirituelle de l'abolition de l'esclavage. Ndax Gore nga xam ni dañu fa daan jàpp jaam yi, di leen fa jële, di leen yóbbu bitim réew, di leen jaay, muy nit ku ñuul booba jaam lañu ko def. Ndax Seydina Limaamu jamono ji muy wootee jamonoy esclavage la, jamonoy colonisation la. Kon jamono la joo xamante ni nii l'homme noir était au bas de l'échelle, nit ku ñuul booba tekkiwul dara. Seydina Limaamu nag taxaw ne Yàllaa ko yónni, moomu démb mooma tey. Yàlla dogal mu jël tànkam teg Gore, ne nasaraan yi foog nañ ni jàpp nañ ma indi ma fii, fekk ni dafa am lu ma fiy doxal sunu borom, muy lan? Muy dog mbuumuk jaam. Kon dem bi Seydina Limaamu dem Gore am na lu muy symboliser ci la dimension spirituelle de l'abolition de l'esclavage, sur la dimension spirituelle de la réhabilitation de l'homme noir, bi maanaa ci dog buumu njaam, waaye itamit ci joxaat nit ku ñuul gëddaam ka nga xamante ni nii fa tabaarakallaahu war na ko am ci jamono. Ndax Seydina Limaamul Mahdi yu moo waxoon ne nit ñu ñuul ñi ñuy xeeb dinañu dem ba jiitu ji àdduna. Mu taxaw ne ani xam-xam, ñu ne ko ma nga penku. Ani am-am, ñu ne ko ma nga penku. Ani sañ-sañ, ñu ne ko ma nga penku. Seydina Limaamu daal day jël tànkam dóor ci suuf ne xam-xam dina ma fekk si fii, am-am dina ma fekk si fii, sañ-sañ dina ma fekk si fii. Tabarakallahu, tey si tey amul lenn lu nit di mën a dogal ci sunu kaw te neexunu. Tey si tey fa tabarakallahu xéewal yaa ngi baawaan. Fa tabarakallahu, tey si tey gis nañu nit ku ñuul di am ndombal tànk yi nga xam ne mooy ndomba tànk yi gën a kawe ci àdduna. Gis nañu tey si tey fa tabarakallahu ci boroom xam-xam yi gën a mag ni nit ku ñuul fa tabarakallahu dañu leen ci wàññi di leen ci boole. Kon nga gis ne Seydina Limaamu ba mu wootee ci xeet bu ñuul ci la Yàlla teral xeet bi, ci la ko Yàlla yëkki. Ndax ba mu ne ajibo daa la ba tey gis nañ ne nit ku ñuul ci la tàmbalee jóg, nit ku ñuul ci la tàmbalee siggi, nit ku ñuul it ci la tàmbalee yëkkatiku. Kon loolu dëgg la lu Seydina Limaamu jàngale la, waaye itamit lu sunu borom dogal ci ak dundam la. Waaye itamit dañuy gis ne Seydina Limaamu dem bi mu dem Gore dafa jàngale lan ak jéggal, donc le sens du pardon. Seydina Limaamu daf ko fa jàngale. Seydina Limaamu daf ko fa jàngale. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon démb ne amul benn pay gu gën a rëy ci sunu borom ku ñu tooñ nga baale te Yàlla rek tax. Kon loolu la Seydina Limaamu def fii. Xoolal natt wi ñu ko teg yépp, këram taal nañu ko, jàkkaam taal nañu ko, mbooloom tas nañu ko, jàpp nañu ko, Tàggale ko njabootam diiru 3 weer, gisul soxna, gisul doom, fa tabarakallahu. Waaye teewul ba nu ko atteeg ñoom. Boo demee ci archive yi, di nga gis procès yeeg lépp nanu attee Seydina Limaamul Mahdi yu ba déclaré non lieu bi, maanaa ñu wax ne lépp loo xam ne tuumaaloon nanu ko, gis nañu ne amul. Ñu dem ci mbokkam ya nga xam ne ñoo waxoon, def ay témoignages yoo xam ne du dëgg ci Seydina Limaamu, lépp rek ngir penam gën a metti, lépp rek ngir nattoom gën a tar. Ñoom ñu weddi la nu waxoon. Ñu ne waa kon léegi, ginnaaw nangu ngeen ne la ngeen doon wax yépp ay kàcc la, kon nag dinañu leen teg pen, te it dinañu leen teg ay coono yoo xamante ne nii coono yu tolloog yi ngeen teg Seydina Limaamu la, dinañu ko dédommager. Waaye loolu ba mu amee, Seydina Limaamu lan la ci teg? Baal naa leen, jéggal naa leen. Kon fa tabaarakallaahu, bu nu jógee Gorée, béréb la boo xam ni béréb de réconciliation la, béréb de pardon la, jéggalante, baalante, waaye it dëppalewaat sunu xol, tàppe ko, waaye it lan raxasaat xol yi ba mu sell, raxasaat xol yi fa tabaarakallaahu ba mu set. Kon nag njabootu Seydina Limaamu bu tedd gi nga xam ni dem nañu fa ànd faak saaba yu tedd yi, bu nu fa jógee fa tabaarakallaahu, yëre yu weex ya ñu doon demee na mu weexe, Yàlla na xol yi it fa tabaarakallaahu weexe noonu, xel yi it weexe noonu. Ndam loolu fa Seydina Limaamul Mahdi yu jële fa tabaarakallaahu, kuréel gi it am ndam loolu le. Ndax damay faral di fàttali ne bu ñuy dem di ko célébrer, la ñuy célébrer mooy ndam la Seydina Limaamu amoon Gorée. Moo tax bu ñuy tànn bés, du ñu tànn bés bi nga xam ne ci la Seydina Limaamu demee, waaye dañuy tànn bés bi nga xam ne ci la fa Seydina Limaamu jógee. Nga gis ne ba mu fay jógee, ñëpp saaba yu tedd yi jóge woon Ndakaaru dem fekk ko Gorée ngir gunge ko, ànd ak moom ñëwaat Ndakaaru kër Thierno Mbaye Sylla. E tànk yooyu la ñuy toppaat. E fa tabaarakallaahu, moo tax ñuy def célébration Gorée bi ci weeru gàmmu, ndax ci weeru gàmmu ci la Seydina Limaamul Mahdi yu jóge woon Gorée ñëw Ndakaaru kër Thierno Mbaye Sylla, def fa 9 weer. Guddi gu njëkk gi mu def kër Thierno Mbaye Sylla, dafa dégg tukulóor yi di burdu, di jàng burdu. Mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayri xalqi kullihim. Bay lay ne Cerno Mbay, mu ne ko laay, mu ne ko ñooñu ñana? Mu ne ka sang bi, ñi day dañuy waajal guddi juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi lay ne xalaas, ñooñu day bañ a xamoon ne yonent boobu ñuy màggal guddeem mi ngi seen wet, bu ñu xëyee daañu ñëw fii ziyaar ko. Kon nga gis ne nëbbuk Yàlla fa tabaarakallaahu, ah, ni mu doyee waar, ndax Seydina Limaamu da di nëbbub Yàlla. Kon boo gisee saa bu ñu demee ci mawluud, ci la sang bu tedd bi Seydi Mouhamadul Amin di annoncé Gorée bi, te it ñu koy fas yéene toujours def ci weeru gàmmu, loolu mooy sabab bi. Fekk nag it ñu diisoo ci woon ceeg kilifa gu tedd muy seen amam Alassane, ndax ba ñu njëkkee jóg di def ziyaare Gorée bi, daan dem ci moom di ko ñaan ndigal, daan dem di ci waxtaan ak moom, daan dem ci moom fa tabaarakallaahu di ko tàggu, di ci diisoo ak moom. Ci la ñu ne alaay dem bi day dafa diis, dem ba seen maam demoon Gorée lu diis la, ah, jóge Gorée bi daal moo gën a woyof. Kon nga gis ne nit ki lépp looy def teg ko ci ndigal, lépp looy def teg ko ci diisoo kilifa yu tedd yooyu, sunu borom daf la ci defal ak jàppandal rek. Moo tax boo gisee Gorée ñu bari yëkkati nañu ko mu diis, waaye booba ñàkkoon a xam fa ñu koy jaar rek. Waaye ba ñu sangu yu tedd ya wane yoon ba ñu fa jaaree it, mel na ni fa tabaarakallaahu woyof na. Yàlla na gën a woyof, Yàlla na gën a neex, Yàlla na gën a amuk jàppandal. E fa tabaarakallaahu, Yàlla def ci xéewal, def ci ay tuyaaba, def ci ay sutura, def ci ay teraanga. Fa tabaarakallaahu, képp ku ci jàpp, Yàlla yëkki la àdduna, yëkki la àllaaxira. Kon fa tabaarakallaahu, mbokk yu tedd yi, fii la ñuy Yameeg yéen tey ci seen téere Bushrul Muhibbin wa Tayxizul Jaahilin. Incha allahu dars bi di ñëw dinañ ci gën a wéeg yéen ci kàttanu Yàlla ak njàppandalam. Ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla dolli xéewal sunu sang Seydina Limaamu Laay il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Yal na Yàlla yokk leeram, waaye yal na Yàlla yokk leeru njabootam gu tedd ga, yal na Yàlla yokk leeri saabaam yu tedd ya, njabootam gi fi nekk it yal na Yàlla yiir leen malaanum sutura, yal na Yàlla nangu seen ñaan ci ñun, waaye it yal na Yàlla nangu it suñuy ñaan ci ñoom. Fa tabarakallahu, Yàlla gën ñoo dëppale ak ñoom, gën ñoo jubale ak ñoom, ñu nit Yàlla jubale suñu biir. Ndax suñu bàjjen bu tedd ba, bàjjen Seynabou Laye, dafay wax lu am solo, muy bàjjen Seynabou Laye bintu Seydina Abu Bakrin, mu ne ki woote ki wuy say mbokkam. Kon nag njabootu Seydina Limaamu nanu xam ni saaba Seydina Limaamu mooy seen mbokk. Li war ci ñoom mooy bëggante, li war ci ñoom mooy jàppante, li war ci ñoom mooy dimbalante. Kon yaa Seynabou Laye, bàjjen Seynabou Laye, yal na Yàlla gën a guddal fanam, yal na Yàlla yokk wéram, yokk suturaam, yokk teraangaam, yal na ko Yàlla defal it njabootu Baay Laay gi yëpp alayhi salaatu wassalaam. Kon mbokk yu tedd yi, fii la ñuy taxawee ak yéen tey ci seen émission téere diine ji, te incha allahu di ngeen ko mën a déglu altine bu jot ci 20h30, di ngeen ko mën a déglu it alxemes bu jot à partir de midi. Ki leen ko doon amal di seen mbokk, di seen xarit Ababacar Laye. Ñu ñaan Yàlla mi am jàmm, Yàlla nu boole defal jàmm, Yàlla mi baax te amuk mbaax, Yàlla nu baaxal, yàlla na Yàlla baaxal suñuy mbir, yàlla na Yàlla baaxal suñu njaboot, yàlla na Yàlla baaxal sunu àdduna, baaxal sunu alaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Alhamdu li xaalixina wa shukru li raazixina, summa salaatu rabbina ala nabi shafihina. Xerawlu leen ma deeti way imaami lay mi jara way marse seydi roohu lay jantum nga neel ba suuxina. Gëm woolu leen imaamuna te woolu seydu ruuhuna ibnul imaamil hasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Nan gëm te xam ne seydina Limaamu may gayaatu na lu jiitu feeñ nga nekkoon na ca ngor di jaamu rabbana. Limaamu ne.